Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan ci ngi amaat mbégte dellusiwaat ak yéen ci jataayu am solo yi, pencu réew mi te bañ koo pàccoo. Pencu réew mi te bañ koo pàccoo, ponk bu am solo la ñuy def jàngatu bés bi tey ji, di ci samp benn laaj bu am solo, fas yéene bàyyi kenn ku nekk ci yéen ànd ci xalaatam. Ban gis-gis lañu war a mën a am, ban jàngat lañu war a mën a am ci élection yi ñu génne, ginnaaw bi nga xamante ni Benno Bokk Yaakaar dooleem yëpp fournir na ko ci élection yi te terewul ñu làpp leen ba ñu nooy ci yet bi nga xam ne moom la ñu daggoon, façon ci yéene rëq ndiggul sénégalais yi, façon ci yéene rëq ndiggul mboolem opposant yi. Yet woowee dafa mel ni la wolof naan yéene néeg la boroom a cay fanaan. Waxuma sax fanaan, mais Benno Bokk Yaakaar biddanti na ci néeg bi mu doon fanaan. Ginnaaw bi ñu gàntalee liste yi ëppoon doole, andi ay xeetu tappale ci réewum Sénégal, lu ci mel ni parrainage bi nga xam ni wax nañ ci ba tàyyi, jalgati li nga xam ni CEDEAO tënk na ko, Sénégal waroon cee mën a sukkandiku ba organiser ay élections yu mucc ayib yoo xam ne du am mbiccoo, du am mbaaloo, du am xiiroo, du am ŋaayoo, du am lenn ci ay lëndëm lëndëm. Waaye terewul nag, Wolof Njaay nee na ku la abal bët fa ko neex ngay xool. Kon réewum Sénégal dafa mel ni fi mu nekk nii, fa mu teg bëtam di ko xool, dafa mel ni am na lu koy manipuler muy xoolal boppam. Waaye réewum Sénégal, mbubb ma mu soloon mu taaru lool, ñëpp di ko ko tagge ak di ko ko nawee, muy Sénégal réewum jàmm la, réewum teraanga la, réewum démocratie la, dafa mel ni loole toxoo na fi. Laaj bi ñu leen di indil nag ci pencu réew mi te bañ koo pàccoo mooy càcc gu metti gi nga xam ne laytaay na élection yi. Bi ñu demee ba élection yi jàll, ban résultat la càcc googu am? Waaw, lan la leen jëriñ? Listu Yewwi Askan Wi ngeen rejeté ci Ndakaaru, listu Gëm sa bopp bi ngeen rejeté, ak milliards yu bari yi ngeen jëloon, jël palais de la République bi nga xamante ni moomeeluk Sénégal la, soppi ko mu doon ak daral coggal gu génn geneen dugg. Waaw, ngeen jàpp nit ñi, ñoom itam am ci ñoo xam ne jaay nañu seen ngor, ñu di leen gurgur, di leen jiital, di leen dugal ci palais bi ay 1 heure du matin, di leen jox ay waxandey xaalis. Ngeen di jaay seen ngor, ngeen di jaay ëllëgum réew mi, di jaay ëllëgug suñuy doom, suñuy jarbaat, suñuy mag, suñuy rakk ñi war a doon ëllëg ñi yore réewum Sénégal. Ngeen jaay ngor googu ngir xaalis. Xaalis boobu ngeen jaay woon ngor gi, 2000 francs yu ñu leen doon jox, ngeen bàyyi seen njaboot, xamu leen ci lu ñu yendu, topp topp meeting yi, di sol ay mbubb, di tàccu, di yuuxu. Tey ana loolee ñu leen joxoon, fan la leen féete? Ana 10 000 francs yu ñu leen doon bokkal benn par benn? Ana kàddu yu ñaaw yi ñu doon yëkkati di ko teg ci deru opposant yi, ngir lan? Ngir bëgg rek ngeen bañ leen a voteel. Ndax loolee am na benn impact boo xam ne def na ko ci élection yi? Bu ñu demee ba mënu leen a am majorité, xanaa di xaar koo xam ne jaay na ngorom ngir ñëw wettali si leen, ngeen mën a am majorité absolue. Yaakaar naa ni kon suñu milliards yi ngeen doon caxat-caxatee, suñu doom yi ngeen rey te defuñu dara, ñi ngeen jàpp tëj leen ràpp ci kaso gi ngir bëggoon koo yokki seen doole, loolee ban njariñ la am? Jàngatu bis bi, loolu laa bëgg ngeen def ko ci jàngat. Ana ñi nga xam ni ndaw yi réew mi lañu, Sénégal sonn ci yéen, ngeen jàng ba am ay diplôme, ñëw, Yàlla sunu borom burum suñu borom fan leen, ngeen nekk ay capitaine, nekk ay général, war a doon ay nitu dëgg, nit ñoo xam ni bu Sénégal seen bët xonkee ngir war leen a ràmm. Tey ngeen jaay seen ngor googu, di jël seeni arme di ko dóor ci kaw askanu Sénégal ba ñeenti doomu aadama ñàkk ci seen bakkan. Général Moussa Fall ca Kuul, lan moo tax Macky Sall nommé la? Ñun ñi nga dëkkal bokk benn gox, xam nañ fi nga bokk, xam nañu yaay kan. Waaye dañuy wax ni nguur gudul Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala dana jeex. Yàgg nga fi lool te kenn nomewu la, xamuñu la sax, wala boog ñi la xam bariwul woon. Li tax nag ñu jël la, teg la, jox la ay dogal, yaag say farandoo, ngeen di jël seen doole di ko utiliser ci askanu Sénégal. Mbaa xam ngeen ni bisa ngi ñëw da ngeen toog màtt seen baaraam wi ceex ko. Ana ñi nga xamante ni tey jii ba ñu jiiñee Ousmane Sonko Ak yàkkataan, maanaam violeur. Réseaux sociaux yi, foo dem boo tuddee turu Ousmane Sonko ñu bind ci violeur, ngir bëgg a xajamal ab deram, bëgg ko néewal doole ba du am tey jii lii mu am ci assemblée générale, lii mu am ci assemblée du ko am, muy lu toll ci 40 député ak nangam. Tey jii jàppoon ngeen ni bu ngeen yàqee deram ni Ousmane Sonko ak ni ko nit ñi xamee, muy nit koo xam ni wane na ak njullit ba ñu bari gëm ko ci moom, wane na diine ba ñu bari gëm ko ci moom, wane na ak njub ca fa mu doon liggéeyee ba mënu leen koo kàmbal fenn fenn fenn. Ndax bu loolu mënoon a am, kon nëgë ni ñamal ngeen ko kaso bu yàgg yàgg. Waaye Yàlla suturaal na ko ba barab ba mu doon liggéeyi, ba mu fa génnee, ñu ko wuut ci gannaawam gis nañu bu baax seen démb ak seen tay, gis nañ ko bu baax a baax. Waaw, kon xam nañu ni ak maandute amul ci liggéey ba ñuy liggéey. Waaye nag Yàlla suñu Borom setal na deram ci wàllum alal, mënu leen fa jaare ba néewal ko doole, ngeen def seeni pexe tuumaal ko ci wàllum jigéen. Waaye nag loolu itam Yàlla suñu Borom namul mu jàll. Yéene néeg la borom a cay fanaan. Tey jii ki ngeen doon tuumaal yàkkataan ba tax ngeen bëggoon a yàq deram, Yàlla wëlbati na carte gi ci seen biir tey, koo xamante ni kenn nattablewul, amuñu sikki sàkk ci li nga xam ni def na ko, muy violé mbindaanam. Pexe yi ak ya ca aju yëpp jërul ñu ci détaillé, waaye ku yor xel tey tey xalaat, xam ngeen ni wax fa dëgg Yàlla, wax fa dëgg Yàlla, tey loolee mu def, bu fekkoon te keneen a ko def ci opposant yi, yaakaar naa ni caabi féetee na ko ginnaaw. Tey it kàddu yi bari na ci, waaye man dama gisul benn kàddu bari ci. Waaw, foofee nga doon voté, yow président Sall, foofa la sax sa kenn ci say ñooñ koo xamante ni mën naa wax ni sa loxol ndeyjoor la. Ndax li tax ma mën a wax loolu, yàgg nañoo gis nga toog di def ay discours, mu sol mbaxanaam toog ci sa wet, waaw, di la wax yarxam kala boo tisoolee. Kookee moo jàpp mbindaanam mu toll ci 15 at, saay saaye ko, jéem koo tëddee ba pare, wëlbatiku nag jéem koo dig ci alalu réew mi, alal joo xam ne liggéeyu ko, doomi baadoole yi ñoo ko war a séq moom ko ngir seen ëllëg. Mu jig ko ci ay kër, dig ko ci oto. Waaye ay waajuram moom, gone ku jigéen gi mat sëkk li ñu doon nag, wuuteeg ñama xam ñi nga xam ni ba ñu monté seen doom ni ko jiiñal diw daf ma tëdde ci magum jëmm moo xamante ni ay atam mate na ko sëkk, am xelam matee ko. Waaye ngeen jéem a def complot boo xamante ni Yàlla namul mu jàll. Tey complot boobu nag ñëpp xam nañ ni ay njuuj njaaj rekk la woon, waaye bii doon dëgg nag ñëpp teg ci seen bët. Tey mi ngi nii, tey kenn waxu ci. Li nga doon bañ mooy ku la tuddal mbirum ñetteelu mandat. Tey bi nga sàccee suñu ay élection, ñu nekk ci digg bureau de vote yi di wàññi xob yi te noppeeguñu. Kenn ci saw ñoñ, jërul ñuy tudd turam, moo jëkk a génn def déclaration. Ma di la wax ni jënd nga presse bi, ñu ci baree bari jaay nañu seen ngor ngir milliards yi, waaye presse bi amul solo. Li am solo mooy génn dem liggéeyi, askan wi gëm la, teg ci seen bët. Nit ñi xam nañu li ñu soxla, dañu ko gisul. Waaw, nit ñi li ñu soxla xam nañu ko, waaye dañu ko gisul. Li waral sikkim lakkandoo, kenn ku nekk di yuuxu, mooy dañu bëgg ngeen liggéeyal réewum Sénégal. Mbokk yi, lii lañu leen indil ci Pencoo Réew Mi te bañ koo pàccoo. Ba beneen yoon, incha Allahu rabbi, daañu leen indilaat yeneen waxtaan yu gën a am solo.